Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Lutte TV wala Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii kër Modou Lo, jël si ki nga xam mooy Laye Pythagore, muy waajal Thiès Thiaay, benn dëkk ñaari gaar foo miin lool te waa Thiès fi mu ne nii nag di la waajal bu baax. Leen fi mu ne nii moom dugg duggaat bi dafa doy sëkk. Ñu yebal benn xale boo xamante ne Pape Mbaye bu argent lañ koy wax, muy champion di ndaanaan. Démb mu def open press bu rëy di champion. Yéen ñaar ngeen war a bëre nag samedi le 12 incha allahu rabbi ak Saliou Diamond Choose. Laay ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu wax la rek foo toll. Xam na wàccaay moom duñ ko wax, waaye samedi incha allahu rabbi lamb ji ñëw na ba pare. Maa ngi lay siyaare.
Asalaamaaleykum Mourou Anta, maa ngi ziar bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bër ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di sant suma waa dëkk, surtout comme ni ma koy waxee, waa tund jandeer bi yëpp. Sama waa dëkk, waa Kër Seer, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant waa Parcelles bi nga xamante ne bii fi laa yeewoo 1 ba 26 yëpp, bàyyiwuma kenn, xam nga, di am kontaan bu baax a baax a baax. Dalal leen bi.
Laa yaa ngi reer, xanaa saa yi da nga koo jekku.
Jekk ma parce que préparation combat dafa métti.
Waaw, daa métti.
Préparation combat dafa métti, xam nga, surtout ñun ku xam ni ñuy préparé. Ni ñuy préparé combat dafa métti lool. Surtout combat boo xamante bi da nga ko préparé durant, xam nga, 4 mois yoo xamante ni bii ku xam man sama préparation combat man dafa métti. Parce que dama nekk suma gannaaw boo xamante ni bii dama dul may dara. Muy gën a yaram bi.
Waaw, yaa de moom force tranquille la.
Waaw, vraiment. Damay préparé ak yéene. Waaw, muy Papa Sow, préparation yu métti yoo xamante ni bii. Kon su ma demee ba tollu fii nii tey, damay santaat Yàlla bu wér. Am kontaan. Di ñaan Yàlla suñu borom que ñoom li ñu def ci man. Man dama war a dem rek pour jëlee ndam li. Indi leen ko, voilà.
Ok, instant yëg nga sa bopp 100%?
Alhamdulilah, parce que man dama joxe sama bopp. Am na foo xam ne dama toll ci làmb, fi nga xam ne fi laa toll ci làmb. Dama leen jox sama bopp rek. Xam nga, ñoom ñoo may wax defal lii ma def lii, defal lii ma def lii, xam nga. Ñu toll nag tey comme libéré nañ ma tey. Xam nga nag li def nag man maa leen ko war a indil. Waaw.
Ok, adversaire bi lan moo leen boole?
Waaw, li ñu boole que ni mooy làmb moo ñu boole rek, làmb moo ñu boole. Làmb moo ñu boole.
Làmb moo leen boole wala dugg duggaat promoteur bee bëgg wala adversaire bi moo bëgg wala yow?
Waaw, làmb moo ñu boole que ni man duggoon naa Thiès defal la ma fay def, xam nga, moom mu nekk Thiès, xam nga ni moom mooy jël lii bi.
De espoir bi.
Espoir bi. Làmb boole ñu rek, loolu moo ñu boole. C'est ça, comme moom moo nekk mbërëm Thiès ci li mu wax.
Waaw.
Moom mooy champion ba, mooy roi ba. Waaw, dama koy fekkaat Thiès rek.
Defaat ko la.
Defaat ko la ma fa doon def rek.
Ah, laay bii nag xale bi nga am de.
Waaw, xale bi laa am, coow li bari na, wax ji bari na.
Mbaaye la de, mbaaye.
Waaw, maa ngi dégg mu ngi wax rek depuis boobu léegi mu ngi wax.
Waaw.
Waaye ci kàttanu Yàlla suñu borom, li mu yaakaar ak li mu foog. Su boobaa dina xam ne li mu yaakaar ak li mu foog nekkul de. Wallahi.
Pourtant nag nee na la bu sa benn mbokk des moo doo koo yaakaar ak andil ñëpp.
Waaw, na bàyyi ay moodoo ay ñi muy wax.
Kay nee na ñoom yaaram ñi ñoom ñëpp nañ ñëw. Bu kenn des.
Moom na génne loolu ci xelam. Na gëm ni moom Laye Pythagore lay dajal. Maa ngi fi ay tàkkusaan yu mag a mag a mag yoo xam ni dama ko geer.
Dëgg la.
Waaw, moom na gëm loolu bu baax a baax, xam ni gane gi lay dajal de. Na fàtte loolu ci xelam bala moo def xelam ci boppam ay moodoo ay.
Moom mi ngay seetaan, mi ngi nii di la gis.
Waaw, bala ngaa def sa bopp ay xel ak ay moodoo ay yooyu yëpp, yow lijjantil sa bopp sama diggante yow ba noppi. Boo lijjantil sama bopp ak saa yi li nga sóoru, saa yi li nga sóoru dafa wow koŋ de. Te wër bu suuflee ñëwaayee ban jàmmaarloo dugg génnaat.
Waaw.
Di nga xam ne saa waay li nga jël, saa waay du li nga jël yombul de.
Lamine Mbaye lu mu waxoon moom de bi mu mujj Thiès moom ak laay gootale woon, lu Mbaye wax ba nga ko jëlee?
Jaasi jaasi.
Ah.
Démb koy loolu nee na jaasi yi na génn.
Nee na bu sañoon ñu jox la jaasi, jox ko jaasi.
Mbaye nag li mu wax noonu, Mbaye fi mu toog dëgg na de, jaasi.
Waaw, moom jaasi ak yooyu, man samay loxo ñoo raw jaasi.
Ah.
Xam nga loxo yii namm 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 goom te moo raw jaasi.
Da ngay wekki.
Bu gëmee jaasi ay ba bu suuflee ba tàcc tàcc yuy jóg.
Ah.
Waaw, ay raafal Touba Dakar dina génn fu ne.
Fital jihaad.
Maa la wax loolu de, moo raw jaasi de, bu yow mu préparé ko de.
Ah, mais Mbaye nag dawul xare de.
Waaw, bu mu namm jaasi de. Bu mu namm jaasi de, sama loxo yi moo raw jaasi.
Te fas yéene nga ko bàcc bàccaat.
Si kàttanu Yàlla suñu borom day dal fu mu bëgg a dal day dal.
Mais est-ce que boo ñëwee ci làmb ji di nga stable comme ni nga doon stable yeneen combat par rapport combat bi coow leeg wax ji?
Man yàgg naa bëre làmb, du ma ci gan.
Waaw.
Xam nga ku bëree Demba Diop ba Demba Diop di Demba Diop.
Ba Iba Mar bu mag ba.
Ba Iba Mar Demba Mar.
Waaw, walaay dëgg la.
Te man nekkuma mbër boo xam ne dama fi nekk naa la ma fi defoon.
Waaw.
Dama nekk benn xale boo xam ne bi li ma def dama ko gëm. Damay liggéey comme ni ma war a liggéey, temps normal lay liggéey. Du ma benn mbër boo xam te ne da nga naan kii mag la, bul def loolu sa bopp. Combat bi dama ko préparé bu baax a baax a baax a baax, te buñ suflee bu dugg ci géew bi di nga xam ni combat bi préparé naa ko.
Instant ci ñaata victoire nga
Xam nga naa ay tàngal ceeb, man tàngalu ma ceeb de, ay daxaar day saf safaat.
Waaw.
Man damaa saf sap.
Sap sap.
Daxaar ju jàmb ba mu saf sap ci daxaar ju bees ji, pour nga gëm loolu sa bopp. Bul gëm sa bopp wala ñu gëm loolu ne la ay xale de.
Waaw, pour nag ne pourtant nee na dangaa dem dellu si rek.
Na gëm loolu nag, njambaat bu saf bi te mooy ñëw Cees ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Hein, waa Thiès ka daal kon bu yeboo ñu waaj.
Lu ñu waaj doyul. Man du ma mbër boo xam ne da ngay toll naa ne ngay may patiner wala moom lu muy sóor. Le jour ji man damay nekk li ma war a nekk.
Ok.
Damay bëri fi ma bëgg a bëree.
Ok.
Waaw.
Promoteur bi tamit nee na nga waaj de.
Non, promoteur bi amul lu ma koy wax. Moom mbërëm la tëgg, xam na li muy def ci làmb ji, xam na lam nar. Ñoom loolu ñoom seen affaire la.
Ah, daa am lu nar.
Non, man loolu intéressé wu ma waaye.
Eh, Lamine daa mel laay mer na rek.
Mais laa da nga commencé énervé laay, lu xew ba nga énervé?
Laay pare na de.
Laay mi xamoon ci neex deret.
Mais
Laay, combat bi des 2 jours nga commencé naqare deret, lu xew laay?
Lamine, ñun yàgg nañ ci làmb.
Mais lan moo tax nga commencé énervé?
Waaw.
Gis nañ fi promoteur bu ne tëgg làmb.
Waaw.
Boo tëggee làmb yaa xam nga faral, yàgg na ci làmb, du ay gan ci làmb. Mais nga tëdd ñaaxaanaay wala nga rafetal ko.
Ok.
Xam nga waaye dina toog.
Mais est-ce que du doy wax pour rafetal soo def soo biis neexal combat ñu naan la promoteur ba wax loolu challenge bi?
Moo daan ta yàgg nañ ci làmb. Jàmbaar tëgg na fi làmb.
Waaw.
Alburax tëgg na fi làmb.
Waaw.
Ku ne xam ne Alburax am na mbër, jàmbaar am na mbër.
Walaay dëgg la.
Waaye dafa am noo koy waxee.
Waaw.
Waaye boo tagee Sénégal yëpp dégg la nga wax li nga war a wax.
Assumer ses responsabilités.
Ah, mais ñun ñu tontu li la bëgg a tontoo rek.
Kon ma waxtaan ak sama copain, war na maa waxtaan ak sama copain.
Lamine nag xaritam bii de.
Ah, sa doomu ndey la de, waaye moom it fi mu toll nii duñ ko may dara, man ci làmb ji leen ko boole de.
Waaw. Ah.
Da ngay làmb ak moom?
Wallaahi damay làmb ak moom. Biir géew bi sax bu ñu dajee ñun ñaa ma dur ko arrêt.
Déet, ëpp naa def.
Ah déet, lamb lamb la.
Bu la jegee
Waaw, mais moom mu tëkku. Moom mu tëkku Sénégal yëpp toog mu tëkku ma. Wax ma li ma war a wax.
La ilaha illa.
Def ay jëf yoo xam ne ma ci teg bët.
Non, waaye baal ma doon la gars yi, lamb ji samedi la incha allah, samedi le 12, bu leen ko fàtte, fële ca Thiès, diggante Pambay bu Ergent ak Laay Goote mii toog nga xam ne miin na Thiès lool.
Laay Pythagore.
Laay Pythagore. Ay ca yeggalal fi nga nekkoon ci promoteur bi, nee na da ngeen di lamb ci biir géew.
Ah, dañuy làmb, ci làmb ji la bokk kay. Na boole boobu ñu làmb.
Samedi na waay.
Li ma ci gën a jaaxal sax, ki doon waxaale combat bi.
Waaw.
Gis naa ko dem muy xëpp Pambay gàllaaj.
Ya ki la woowoon di waxaale ak yow.
Kon léegi man ñëpp lay làmbal, man pare naa pour tout.
Ki la waxaale combat ak
Waaw, xam nga man promoteur bi laa doon wax rek. Mais ki doon waxaale combat ma yaakaar ni moo gën a neutre. Mais dem si open press maa ngi muy xëpp Pambay gàllaaj.
Mais neexul ba neexul, mais yaay dawul xare nag.
Ah waaw.
Yow dawoo dara.
Maa yenu lépp ci kàttanu Yàlla, samedi ma ànd ak sama doomu ndey Yaram Gueye. Papa Sow ñu ngemb ma yóbbu ma Thiès. Ma def ko dama ko doon def ak na ma ko doon defee. Billaahi wallaahi.
Mais bii passé yow ak Laay Goote Gueye da ngeen a xeex, mais bii est-ce que di nga def ni nga def ak Laay Goote Pambaay?
Waaw, mais ça dépend rek, làmb la. Kuy dem ay guerre, man pare naa lépp.
Waaw, arme yëpp.
Arme yëpp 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 pare naa ko. Bu dee xeex bi pare naa pour jiyaar ñu dagg jéggi ñun ñaar ñu rayante. Bu dee bëri bi pare naa pour lépp. Lépp fu mu ko bëggee. Ak nee na moom day toog ni man mag laa.
Waaw.
Moom xale la. Ah, le jour yi dina xam kan mooy mag kan mooy xale.
Waaw, kenn ku ne xam na li nga fi def nag ak champion yi nga daan, mais moom aussi tamit bul fàtte na ay Alaaji Gaynde, ay nu mu tuddati, ay Amdi Nogay, ay nu mu tuddati, Boy Jaxaaw mii, ba ci ay Turbo, ba ci kii Ablaye Diop mii tout pare la mujjee daan, champion la de.
Ñi ngay wax nii yëpp man xaw ma leen, miinu ma leen, ku ma ci dajal du ma ko xam. Wallaahi ñi ngay wax nii Ay champion lan ñoom ñëpp, mais ku ma ci dajal du ma ko xam.
Ablaye Diop mii dëkk fii xamoo ko. Mbaye champion la.
Man daal li ma gëm que ni ñoom man li combat bi tax ma jël ko, jóge naa Thiès daal fa Laay Goote, te ku xam Laay Goote ku ne mooy champion Thiès.
Xam na champion.
Laye Gothé ni ko Sénégal xamee, ni ko Thiès xamee, noonu la ko Dakar am xamee. Am na wala amul?
Waaw, def na fi jaloore.
Waaw, daan naa Laye Gothé nag, moom moo xataraayu comme ni ne mooy mbërëm Thiès. Combat bi loolu rek moo ñu boole.
Ah, Laye Gothé mooy champion Thiès.
Mooy champion Thiès kay, Laye Gothé mooy champion, c'est le roi.
Problème yaa ngi démarré.
Mais amul siisu, nit du siisu. Man dama bëgg nit lu ko Yàlla def nga gëm ni lii Yàlla suñu borom moo ko def. Loolu moo am. Pambay kenn xamu ko.
Ah non, Champion la de.
Supporter moo ñu boole ak coowu làmb. Ak coowu Thiès rek moo ñu boole. Pambay du tous, Pambay du dara.
Ah, est-ce que waxoo pour déstabiliser ko nii rek, mais moom champion la de.
Waaw, mais loolu moo am. Pambay du dara, kenn xamu ko ci làmb. Coow moo ñu boole rek ak stade bi nekk buntu këram, parce que stade bi ak seen kër ñoo jàkkaarloo.
Stade bi kër gi jàkkaar.
Moom buy ñëw day dox.
Ah, man de laay mii.
Moom buy ñëw day dox. Instant course bi ak seen kër ñoo jàkkaarloo.
Ok.
Boo taxawee seen kër da ngay tiim seen kër.
Ok.
Boo demee.
Boo taxawee
Boo demee seen kër.
Boo nekkee seen kër da ngay tiim stade bi.
Stade.
Waaw. Combat bi kay bu ñu koy seetaan ñoom seen ay yaayam dañuy
Est-ce que loolu du jouer ci combat bi nga sóoraale ko?
Non, ñun ñaar kay bu ñuy bëree ay yaayam dañuy yëg ci miir yi di xool. Waaye xam naa la benn affaire de.
Non, combat bi dootul amati.
Bu mënoon sax nan ratal saako yi ci biir néegam. Saako yi bu leen neexoon.
Waaw.
Nan ko yóbbu seen biir néeg ñu xool nu muy Yàlla min tiim xam na loolu.
Dawoo ci dara. Ay ca woon ñi lay jàppale ci combat bi.
Mais man damaa gis booy bëree.
Oh.
Li nekk ci banlieue Thiès bi, say supporters dafa bari te damay gis toujours mobilisation bi Dafa am solo.
àll bi.
Est-ce que pare nga ci combat bi pour woo leen ñoom ñëpp ñu daje ci foofu teel a egg ci stade bi?
Moom li mu jàpp ak li mu foog dafa bokkul.
Lan la?
Moom dafa jàpp ni moom Thiès te Thiès man maa ko fa ëppale.
Ah non, Thiès nag moom mbaayaay borom nag.
Ñun Thiès fa lan làmbee.
Ah, te commune ba la dëkk de.
Thiès fa lan làmbee. Man Thiès ñoo ma yar ci làmb. Man Thiès bi Yaaram Gueye mi di bëree biir Thiès ak ñoom Sambalo bi ak Stade Maniang Soumaré.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi woon seen biir toog. Li mu yaakaar amul de. Sambalo bi muy wax chaque jour ma naan Sambalo bi Samba, damay laaj Sambalo bi muy bëree ak Yaaram, maa ngi woon seen tànk toog.
Ok.
Man bi may dugg làmbu Thiès boobu moom bëreegul.
Ok, kon am na loo xam.
Ah, li ma xam bari na de, te ak ñi may waxal Thiès bari na de.
Ah noonu laay nag.
Ah, ñi may waxal Thiès.
Ak ci combat bi.
Ñi may waxal Thiès bari na trop. Mu xam ko ak mu ko xamul.
Ci ay mbokkam wala ci.
Le jour ji lay comprendre nag.
Laa yaa ngi sànni mbalde wala réalité ngay wax ni?
Ah, mais baax na. Le jour ji yàggatul.
Ay ca wooteel.
Mais laay bu ñu ko daan bu ko mën dafa am genou de.
Ah, grand yaaram wax na nag ma wax ko ci micro bi de.
Lépp a ngi xam nga da fay dugg.
Daa am ku dëkk Thiès ku ne la Mbaye daa blessé.
Ah, parce que grand bi xam na li muy wax.
Laay bu ñu ko daanee bu mu ne dafa am genou de.
Ah non, yéen ñii nag yéen a ngi bëgg a yàq combat bi.
Dañoo bari tappale. Dañoo bari tappale. Am na ko ma fa jàppoon temps yi passé ne wax naan ay.
Non.
Ay loxo yee.
Sama boy bi daf feebaroon laay la.
Ak yeneen ak yeneen. Moo tax grand bi waxee foofu noonu rek.
Ay ca tàggal laay wooteel.
Waaw, di sant Yàlla bu wér a wér que ni.
Ana Boylo Trading.
Waaw, Boylo Trading, macha Allah, li ma doon def ci làmb ji yëpp.
Lamine mi sax ñoom la faral.
Waaw.
Waaw, parce que samay goro.
Waaw, Lamine, waaw, Lamine moom ak.
Lamine kon xanaa gorom nga njëkk a daan. Lamine duma nga gorom daan ko.
Ci làmb ji la bokk.
Ah, pourtant ñoom tamit nee na yow laa faral, xam nga looloo ci neex.
Ci làmb ji la bokk. Ci làmb ji la bokk parce que.
Promoteur bi nee na yow laa faral.
Parce que promoteur ba promoteur ay doomu day la.
Mais promoteur bi nee na man yow laa faral.
Moom sax ci guerre bi la bokk.
Ma ne ko Lamine def geeram dina neex ndax moom Modou Lo yam gëmuñu yi gars yi.
Waaw, xamal naa benn affaire de, làmb ji mën naa neex mu continuer fanaan foofu de ci kër gorom.
Déedéet.
Loolu
Ma fanaan de.
Laay wooteel damay tooñ, yow da ngay tooñ.
Tam buy ñëw làmb ji moom soxna see ànd de.
Waaw, ba tey loolu mën naa ne.
Waaw, mais am kontaan bu wér a wér.
Jërëjëf.
Yéen di leen sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Yéen ay borom baax ngeen.
Macha Allah.
Yéen da ngeen a yàgg ci làmb.
Jërëjëf.
Mbër bu ngeen dem rek mel ni ndeysaan yéen a bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaw, te lépp seen mbaax rek moo ko waral.
Père Pare nee na nga saraxe mburu.
Père Pala.
Nga ne dama ne ko.
Mu saraxe mburu.
Mburu.
Waaw.
Waaw, mburu dafa baax a saraxe.
Mu saraxe ko ci ko yaa ne ko saraxe mburu ci combat.
Kuy génn di lekk di jox, kuy génn di joxe lekk wala ngay joxe naan dafa baax ci gàllaaj. Gàllaaj bi gën ci gàllaaj mooy sarax.
Wooteel ñu ñëw jàpp ci combat bi, teel micro bi. Wooteel.
Waaw, di di woo ñi nga xamante ni Dama bëgg ñu jàpp ci combat bi parce que combat bi préparation bi yàgg na, xam nga.
Sa gars yi ñu ñëw. bi Thiès la incha Allah.
Ndeysaan.
Ñu jàpp ci combat bi, xam ne préparation combat dafa metti, xam nga.
Moo di jox ma benn ndox.
Waaw, di ci woo comme ñu seen woo rek, di ci woo Mansour Ba. Combat bi soxla naa ko ci trop vraiment.
Woo nga jàmbaar.
Di ci woo sama maam Père Ba.
Ndeysaan.
Waaw, moom vraiment tamit soxla naa ko ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ci woo ku mel ni Ousmane Sy Dierner, moom tamit kuy jàpp sumay mbir la, maa ngi koy woo ci combat bi. Boylo Trading fi nga xamante ni bii sama entreprise la, maa ngi ciy liggéey bu baax a baax. Moom tamit kenn amul fayam, taxaw na ci combat bi durant entraînement bi yëpp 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 taxaw na ci.
Def na ci ñaqam, def na ci dooleem, li ñu ci war a def lépp def na ci. Di ci santaat Youssou Ndoye, le grand international Youssou Ndoye, nit ku baax la, sama nit la, sama xarit la, du làmb moo ñu boole vraiment.
Jërëjëf.
Waaw, moom tamit maa ngi ko ci woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ci woo ku mel ni Mouhamed Ndiaye depuis Thiès, maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo le roi des arènes Modou Xarañ Lo.
Loolu naan.
Ñoom ñëpp amoon seen fay. Di ci woo Pape Alioune Ndiaye tamit, Pape Alioune Ndiaye sama xarit la, international, moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo Ousmane Thiam Parcelle fii, maa ngi koy woo ci combat bi. Di dem tudd jant bi, di woo monsieur le maire Momar Ciss tamit, maa ngi koy woo ci combat bi. Ku mel ni Pape Dieng, adjoint au maire, ñoom ñëpp maa ngi koy woo. Di woo monsieur le maire Alassane Ndoye, maire Jandeer, xam nga ñoom ñëpp daal maa leen woo ci combat bi. Di ci woo Abdou Salam Mbaye, Abdou Salam Mbaye man tamit maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Vraiment képp ku ciy jàpp rek maa ngi lay woo ci combat bi, parce que man dama nekk toll ci làmb foo xamante ne bi man amu ñu may jàppale, ay xarit laa am, ay xarit laa am, xam nga.
Assise.
Waaw, di profité tamit di jaale ku mel ni Assise, ménagère Modou Lo, xam nga, ak ménagère mbëru Franc ak mbër yëpp tamit ñu ngi koy jaale waajuram wu Jigéen bi fi jóge tamit, Yàlla suñu borom yërëm.
jigéen.
Di gërëm Baye Cheikh Seveu, xam nga, depuis Médina, Khadim Diop, vraiment awma seen fay. Combat bi dañ ko préparé ba démb, ñu ne ma combat bi lépp lu ci war maa ngi koy def. Khadim Diop, awma sa fay. Baye Cheikh, Yàlla na sëfee jar, xam nga yéen ay macha Allah, Yàlla daal moom seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay.
Macha Allah.
Mais kontaan naa.
Rendez-vous samedi incha Allah.
Waaw, rendez-vous samedi, maa ngi ciy woo ñëpp. Képp kuy bëgg Laye Pythagore rek.
Jaajëf.
Rendez-vous samedi la bu soob Yàlla.
Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.